Ci bopp bi lay commencer, ci bopp bi lay finiree. Personnellement, dama ni woon sax duma ci wax, parce que man dama bëgg lu may def, dama ko bëgg a jaaral ci yoon. Mais personnellement, man bi ma waxee ak yéen ni damay déposer projet kii proposition de loi ci criminalisation des détournements de deniers publics, mais def naa ko fi ma ko war a jaarale laa ko jaarale. Dama ko bind, moo xam baax na, moo xam baaxul, moo xam correct na, moo xam correctul, mais bind naa ko, jox ko sama président de groupe parlementaire. Loolu mooy sama wareef, mooy sama rôle. Su ma ko joxee à lui, mu examiner ko ak parti bi ak experts yi, bu baaxee mu jàllale ko le président de l'Assemblée nationale. Su baaxee ñu waxtaanee ko ñun entre député, ñu avancé. Bu baaxulee mu ne ma baaxul, mu defaraat ko mu baax. Mais est-ce que dama ko war a, parce que def naa ko, dama war a ñëw devant la presse wax ko? Jàppewu ma ko noonu, parce que dama bokk ci groupe, te proposition de loi bi du sama bos, bu groupe bi laa bëgg mu doon, ndaxte am na sama yeneen collègue député yoo xam ne amoon nañu yéene bi, amoon nañu yaqiinu def lu mel noonu. Kon dañ ko war a bokk, dañ ko war a toggandoo. Noonu laa bëggee ngeen am clémence ci yeneen député yoo xam ne ñoom itamit noonu dañuy am yéene bind ko, jox ko le président de groupe, toog di xaar. Xëy na ngeen mën ma cee dimbale tey, parce que man gëm naa ne suñu groupe parlementaire bi, yéene bi ñu am ci Sénégal, bis buñ ko paree, yéenay wax proposition de loi yi dafa bëri, mais du ngeen wax ni doyul, parce que beaucoup de gens travaillent sur beaucoup de propositions de loi. Ngeen comprendre ko noonu. Groupe parlementaire PASTEF seen doom la, yéen a ko moom. Bu ngeen ko xalabee, seen doom la. Bu ngeen ko yëkkatee, seen doom la, parce que yéen a ko fal, yéen a xeex, yéen a ci def seen xaalis, cotisé campagne, yéen a ko moom. Lu ngeen bëgg mu doxalee, dee leen ko wax muy doxalee noonu. Président de la République seen doom la, yéen a ko fal, yéen a ko moom, yéen a ci sonn, yéen a ci cotisé, yéen a ci dee, yéen a ci tëj, yéen a ci def lu ne. Kon bu leen bàyyi noonu mu sedd, bu leen bàyyi noonu mu sedd. État dafa am nu muy fonctionner. Man mën naa xalaat dara, ma wax ko, fekk gouvernement bi neneen la ko gisee. Bu ko gouvernement bi waxee neneen, ñu ne gis nga, y a des divisions au sein de la majorité. Pour éviter loolu, da ngay noppi. Pour éviter, da ngay toog xaar. Xam leen ne sacrifice yooyu yëpp ñuy def, on le fait que pour mu baax. Fi Sénégalais bi gën a tuuti nekk ci àll bi, mais dafay muña. Kon nag munuñu Sénégalais yi di muñ, muñaguñu. Président de la République wala premier ministre na ñoom duñu muñ. Lu munti metti metti, dama ni da ngeen di muñ. Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, dama ni vous avez le devoir et l'obligation de rester ensemble. Vous avez le devoir et l'obligation, quel que soit problème yi am seen diggante, ngeen defar ko. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Le Sénégal n'a pas besoin d'une crise politique de cette façon-là, parce que nag cette crise-là, elle ne nous veut pas, baaxul ci ñun, parce que c'est nous dans nous. Bu doon ñun ak keneen la, suba ñu affronté ko, mais ñun ci suñu biir xejul ci suñu biir. Crise boobu baaxul ci suñu biir, baaxul ci suñu biir. Lu leen mënti jote, teg leen ko ci suuf, xool leen Sénégalais yi ñu suul. Teg leen ko ci suuf, xool leen Sénégalais yi ñu suul. Muñ leen, kontaanu leen, muñ leen, kontaanu leen, muñ leen, parce que muñ képp moo fi nekk, parce que muñ ngeen wax Sénégalais yi muñ leen. Kon muñ leen demander Sénégalais yi ñu muñ te du ngeen muñ. Il faut ngeen def dépassement, il faut rétablir les canaux de communication. Su amoon duñu live di wax lii, su amoon duñu live di wax lii. Kersa lañ ko defee, ni ñu gisee woon kersa suñu ay doom di manifester pour demander justice, kersa la ñu defee live bi. Ay fan a ngi nii ma di ko waaj. Bu ma amoon fu ma ko waxee, duma ko fi waxee. Il y a un problème de communication, il faut le dire. Il y a un problème de canal d'échange où les gens vont s'asseoir, waxante ay dëgg, defar ba mu baax. War a dëng dëng, ñu ne la mënoo dëng, taxawaatal fii ci digg bi. On ne laissera aucun soldat sur le bas-côté, aucun soldat. Tous les soldats reviendront en appel à l'ordre ci digg bi, le vrai appel à l'ordre. Loolu mooy dëgg j'ai, loolu mooy dëgg. Maintenant, patriotes yi, dama leen di ñaan, il ne faut pas avoir le cœur brisé. Pourquoi vous devez pas avoir le cœur brisé? Pourquoi vous devez toujours garder la tête haute? Ce qui est le plus difficile, on l'a fait. Li gën a metti moom la ñu def, mooy dañu nangu li ñu moom, téye ko.
Loxo bi ñu ko téye am na lu ko wër, lu dalul suñu xel. Mais ñun ñooy ñan? Dañoo fàtte suñu bopp. Ñun duñu ay ragal. Ñun mënuñu jël lu toll ni nguur, lu toll ni suñu destin, dénk ko nit ba pare tey ñu nekk fi naan dañuy jooy, dañuy xalangu, dañuy xaru. Dañuy taxaw, ah, dañuy taxaw. Li ñu moom dañ koy jël, li ñu moom dañ koy jël, parce que mu ngi ci suñu biir ba tey. Lu tax ñu war a nangu ces adversaires d'hier là ñëw taxaw di bëgg ñu créer deux camps? Deux camps amu fii. Bañ leen loolu, bañ leen loolu ba keroog ngeen di gis officiellement loolu. Bu mu jóge ci ñun, bu ñu ko nangu, nañu ko bañ, bañ leen ko. Bu leen neexee ngeen ne da ngeen a mer, ngeen boycotter telle telle publication, mais bu leen dugg ci dans les démons de la division. Refusez ça, ce n'est pas notre intérêt, ce n'est pas l'intérêt du projet. Je ne parle pas d'intérêt personnel, parce qu'il y a aussi des gens, ils ne veulent que le discorde. Tas bi la ñu bëgg, ndax xëy na ñoom ñu mën a jaaywaat ci diggante bi. Dama ni sëy, sëy bi Yàlla daganal sax, fay mën na cee am, waaye fay ak tas du benn. Sama moroom bu jigéen ñi xam nañ li may wax. Léeg-léeg nga xuloo, léeg-léeg nga fay, léeg-léeg nga dem ñëwaat, mais da ngay dellu si waat fekk tasoo. Benn tas sax taxul sëy bi tas laa wax. Ay tasi tas mooy tax sëy bi tas. Kon nag sëy bii, lu ko tëgg tasu ko, lu ko takk tasu ko laa wax. Ndaxte deretu doomu aadama yi ak espoir bi ko lal, sëy bii mënta tas laa wax. Sëy bii dafa bokk sëy yoo xamante ne kenn ci ñun war tat setaan muy tas. Nañ ko defar ba mu normal. Ils doivent rester ensemble, Bana Gaye. Ils doivent rester ensemble. Ils doivent rester ensemble pour l'intérêt du pays, pour l'intérêt du peuple. Et ils resteront ensemble parce que les deux sont des gens responsables. Les deux sont des gens qui se sont battus, xam nañu li leen war. Président Bassirou Diomaye Faye, foog ngeen ni deret bi nekk ci moom, li mu xalaat na naan daf ñuy wor. Bu ñu waree ba pare, kon fan lay dëkk? Yéen, président Macky Sall moom, li mu ñu def moo mënta dëkk Sénégal fii, dafa gàddaay. Adontuma le président Bassirou Diomaye Faye. Xalaat ngeen ni yéen Ousmane Sonko, li mu daj ci ay sacrifice, xalaat ngeen ni dina ñëw tey ñu ne dañuy xool doom ji mu naan nañ ko yàq? Non, du ko xool. Metti na nag, metti na de. Ci man la mën a metti, mën metti ci yéen, kon pourquoi pas ci moom? Metti na trop ci moom, mais dama ni il a l'obligation. Xam nga lan mooy problème li tax may indexer le président Bassirou Diomaye Faye? Pour ñenn ñi nga xam ne ay seytaane lañu, lu waay wax ñu ne ña ngay xas seen président. Duñ ko mas a xas, sunu président la, ñoo ko fal. Yéen sadigu leen sax. Yéen ñi nga xam ne ñun ba ñuy xeex, ñi ngi tëdd seeni kër, lu ne def ngeen ko yéen pour président Bassirou Diomaye mi bañ a falu. Xanaa tey ngeen ko bëgg te bañ du bëgg. Xas ngeen ko façon xas yu ne, tey ngeen ne da ngeen koy tagg. Yéen lijjantiwuñu leen, faalewuñu leen. Kii suñu président la, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, suñu président la. Ñun bu ñu doon wax suba ba ngoon di ko wax lu ko neex, ñun ñoo ko moom. Suñu président la, suñu doom la, suñu papa la, suñu frère la. Ñoo ko naanal poussière, ñoo ko dugal ci ay marché, tilimal ko, takkal ko, ñoo cotiser suñu xaalis fal ko. Suñu doom la, am nañ ci droit. Yéen dem leen ngeen toog. Mais xam nga lan moo metti président Bassirou Diomaye Faye? Xam nga lan moo ñu metti? Te nga ba bëggee dégg dëgg rek nga dégg ko. Te loolu bu amoon rek, peut-être lu bare dina daal. Mooy mënuñu comprendre, mënuñu comprendre ñu gis, parce que xam nañ ni gars, depuis le début, benn ambition kese la suñu adversaire yi amoon, mooy yàq seen diggante. Kon lépp lu koy yàq ak sacrifice bu mu la jaral, président de la République, def ko. Bu jaroon sax nga dagg sa loxo bii, ñu ne la loxo bii da nga koy dagg, da nga koy dagg, parce que am na ñu dagg seen ay loxo, président de la République. Am na ñoo xamante ne bu jaroon nga dagg sa tànk, da nga koy dagg, président de la République, ndax am na ñu dagg seen tànk. Bu la kenn dugal ci yooyu noonu, bu la kenn dugal ci yooyu noonu naan la yow yaay le président de la République, yow yaay le gardien de nii dëgg da nga nangam nangam. Président de la République, yow tu fais partie de nous, tu es un patriote parmi nous. Ma man xam naa ci daal, tu dois rester avec nous. Le Sénégal ne sera pas en crise politique à cause de Diomaye Faye bu Ndiaganiao, à cause de Ousmane Sonko bu Sénégal. Mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk. Génn leen ci loolu, loolu mënul nekk. Patriote bu nekk na def ci boppam ni loolu mënul nekk, mu bañ ko mun bañ ko nangu. Quel que soit nag ñi nga xam dañuy wax ni gis ngeen ko, da ngeen koo bëgg a gëmb, gisu leen ko. Dama ni gis nañu ko fii, kenn doful. Bu ay division amul woon, bu faay amul woon, du am ñu engouffré wu ci faay boobu. Mais dama ne ñooñu nañ leen bot di dindi leen, sànni leen, tegaat ci yoon bi suñu projet, teg suñu trajectoire dem. Loolu mooy dëgg.
Il faut que ay nit ñi juboole, ay nit ñu ma ne juboole bi yëpp, ndaxte xuloo boo xamante ne kenn taxawu ko ci place publique bi atte ko, juboole tey, xuloowaat suba, gannaawaat xuba. Mais loolu yëpp su amee, dama ne ñun suñu projet la ñu wax, suñu projet, suñu mandat bii nii révolution la. Pastef les patriotes, parti politique boobu moo ko jiite, ay alliés fekk ci ko si, ay sénégalais fekk ko ci, ay sympathisants fekk ko ci, sénégalais lambda yëpp fekk ci ko si, ñu fal ko. Xam ngeen lan moo mën a dalal xelu sénégalais yi? Lépp lu koy dalal, dindi leen ko. Lépp lu koy dalal, dindi leen ko, écarté leen ko. Loolu moom mooy dëgg. On a besoin de ça, on a besoin de ça. Ngeen baal ma, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat wax ci lépp nu mu demee ci démb ak barki démb, jaar-jaar yi, dinaa ñëwaat. Mais nag j'en arrête là et bàyyi naa leen ko, dénk naa leen ko, patriote yi, dénk naa leen ko de, dénk naa leen ko, dénk naa leen diggante bi ni ma ko dénkee sama bopp. Lu ci yàq bu mu jóge ci yéen. Président Ousmane Sonko, kenn xamewu ko ci ragal, kenn xamewu ko ci di xalaat li muy wax. Bu ngeen gisee mu toog toog ci ruqam waxul, dama ni li yàq du jóge ci mooma. Du wax lu koy yàq, du bind lu koy yàq, du publier lu koy yàq. Kon yéen tamit, bu leen bind lu koy yàq, bu leen wax lu koy yàq, bu leen publier lu koy yàq, bu leen yónnee wax ju koy yàq, bu leen jottali wax ju koy yàq. Lépp lu yàq, sore leen ko. Lépp lu yàq, sore leen ko. Loolu moom laay leen di digal, moom lay digal sama bopp. Te xam naa ni ay jàmbaar ngeen, xam naa ni mën ngeen ko. Dina metti nag, parce que nag ñi ñi nekkal te bëgg yàq diggante bi yàq, loolu kese mooy seen liggéey, loolu kese mooy seen liggéey. Léegi da ngay yeewu sax, la doon am conseil des ministres kenn du ko dégg. Ñun ñii ne ci nguur gi sax xamuñu ko. Dañuy yeewu ne la lii moo fa am, lii lañ fa waxoon. Loolu yëpp bëgg yàq suñuy xol rek la, parce que nag diggante bi suñu xol yii la. Yàq suñuy xol moo yàq diggante bi. Kon nag suñu xol yi fekk yàquwul, diggante bi du yàqu. Nañ leen defaraat xol yi, nañ leen dëgëralaat ànd bi, nañ leen ñaan Yàlla sutura, nañ leen ñaan Yàlla jàmm, nañ leen Yàlla ñaanal Yàlla delluwaat ànd, ñaanal Yàlla le président Ousmane Sonko, pas ci jëmmam mais ci li muy représenté, yaakaar bi muy yëkk représenté. Yàlla bu yaakaar tas. Nañ leen dellu ñaanal le président Bassirou Diomaye Faye, yaakaar bi nit ñi am ci moom ba bi ñu nee Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñu ànd campagne jox ko ko. Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla na noon, Yàlla bu noon am lu ko neex, li tukulóor di wax, woto gaño dañ sago moom. Yàlla bu ko gaño da am, Yàlla bu noon yi am lu leen neex. Góorgóorlu leen. Juliette fa lay tëjee, mayaat leen ko chance, parce que amuñu choix, parce que suñu doom la yor. Te ñun ni jamonoy Souleymane, duñu ko xar dëgg, duñu ko rendi, duñu ko xar, duñu ko yàqu, duñu rootiwaat, duñu duyuwaat, ndax li mu yor ñoo ko moom. Te fu ne leen jaar nag pour dajale ko. Paan bi mën naa këpp kaas, mun naa këpp ñaari kaas, mais dama ni ñun ñoo moom suñu paan, ñoo moom suñu root. Nañu ko préserver ba mu yennee ku jox ñu ñu yennu ci jàmm ak salaam. Ñoo ko yen ñene ci wet bi di bëgg yen bi tuuru, nañu fexe téye ca yen ba. Ak lu ñu mun a def, ak lu ñu mën a dégg, ak lu ñu mën a gis, ndax di ngeen gis te gisagu leen dara. Yéen def mel ni vous n'avez pas compris le défi, vous n'avez pas compris. Ñi nga xam ne ci àdduna ñoo taxaw ne kii di président Ousmane Sonko du falu, ndax gis-gisam, ndax taxawaayam, ndax yéeneem, ndax li muy incarné ci Sénégalais. Vous n'avez pas, vous pensez que premier obstacle ngeen ne leen tasaaroo. Yeneen yi di ñëw nag, kon nu ñuy def? Te yeneen a ngi ñëw yu gën a metti, ah, yeneen a ngi ñëw ci kanam yu gën a diis, ah. Donc il faut que ngeen góorgóorlu. Dara weesuwul Ibrahima Wade, dara weesuwul. Yéen ay patriote ngeen, ay jàmbaar ngeen. Lu ngeen dugg génn ci, lu ngeen dugg dugg génn ci. Dama ni nañu delluwaat ci suuf fi ñu nekkoon, ndax lii suñu yëf la, ñoo ko moom. Te kenn du yaa, kenn du caaxaane sa moomeel, kenn du ko caaxaane, kenn du ko caaxaane, kenn du ko caaxaane. Bu ci kenn xool boppam, bu ci xool xool égoom, na ku ci nekk xool ci martyr yi dee. Nañu ànd ensemble, takkuwaat ba mu dëgër. Bu nu dàqee nag yàqkat yëpp ba nu sore, bu nu taxawaatee nag, ñu xoolaat suñu taxawaay, ñu xoolaat suñuy pacte, ñu xoolaat suñu ay promesse. Voilà, loolu laa bëgg tëjee ko. Waxoon naa ko sànq, benn camp moo fi am, muy le camp du président Ousmane Sonko. Man mi bokkul Pastef sax, maa ko nangul ba campagnal ko, ndax li muy représenté ci réew mi moo tax ma nangul ko. Atamtuma képp ku bokk Pastef war nga koo mën a nangul. Fii dara yàqoogu fi. Metti na nag, lëndëm na, yoon bi lëndëm na, Metti na, waaye bu leen fàtte ni yoon bi ay lampe duñ ko niit, suñu xol yi moo koy niit ak suñu am. Kon lu mu lëndëm lëndëm, dañuy xuus jàll. Lu mu lëndëm lëndëm, dañuy xuus jàll, te incha Allah dinañ ko romb. Turbulence la, turbulence la, dinañ ko jàll. On va passer à autre chose d'ici quelques jours. Gëm naa loolu parce que leneen mënta am, leneen mënta am. Ndaxte nag may leen ma yemale ko foofu, may leen ma yemale ko.